Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allahu wahhaabu ya razzaqu ya maliki liya warzuqni min ana dayqi asina ajilan bil bishri wa amajin hatta aqima dinillahi arkana yasiru ju'i li tuuba wahmini waqini adal wara wa tujib li maskana laka sama wal adi wal hawa biya musharikin mashkuna ajib min hasani Muhammadin wa tafi faxan bana subhana rabbika na walhamdulillah amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu ñëpp ci waa daara ji yëpp ak ëpp bu ñu waaye di dégloo rek si Yàlla baax ci koor gi. Kon fii rihaabi kitaabillahi ma Abil makarimi cheikhi wa sanadi al xadim alay akbar baaxil xadim. Kon tey ànd ak yéen ci aaya boobu suñ duwaa di firi mooy lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Sëñ bi dane sun borom dafa wax jaamam yi nga xam ne way gëm lañ, da leen a wax ne leen lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Mu ne ay min baadihi, maanaam lenn ci li ngeen am, wa huwa ay ma rusiqtum bihi ala qismayni. Mu ne kat liñ leen wërsëgale ñaari xaaj la: maa yasta'iinu bihi ala taa'ati rabbi bil waajibi wal manduub wa huwa tayyibu minhu. Mooy li nga xam ne aji gëm ji dana ko dimbandikoo alal jëm am lam ciy dimbandikoo ci topp boroom, ca la ko war, ca lañ sopp. Nee na loola nag mooy wa huwa tayyibu minhu, mooy alal jutee ja. Wa maa yadfa'u bihi min alxaraami wal makruhi an waajibihi wa an mandubi, ak la nga xam ne moom lay jeñe lo ci lu xaraam, wala moom lañ koy des na ko jeñe ci lu xaraam ak luñ sib, walif la ko war ak lam sopp ak lañ sopp. Loola mooy kon am na alal joo xam ne dana la tee def, dana la jeñ ci lu bon, yóbbu la ci walif ngay def lu baax. Loola kon nag génne ko kon war na. Kon sëñ bi nag daal di wax ne wa kayfiyatu daalika, nañuy génne alal joojee nga xam ne mën na laa yàqal. Misaaluhu haada abdun mu'min busita lahu fi rizqihi min tayyibin wa xayri. Mu ne kii de misaalu ab jaam la boo xam ne aji gëm la, yaatalal nañ ko ci wërsëgam, moo ci lu laa, ci lu teey ak lu teeyut. Am na fu xam ne wërsëg yi ñaar la, lu lew ak lu du lewut. Sëñ bi daal di wax ne fama taaba minhu yastainu bihi wa yuqinu bihi misla ala taati. Mu ne la tey ci alal ja da ciy dimbandikoo, di ci dimbale koo mu ke am kemam ci jaamu Yàlla. Foofu kon da ngeen seetlu maam Cerno Ibrahim jaaw nekk ca Mbàkke Kajoor, ca kër wuy juróom wa, daawul nangoo jëfandikoo ca toggu ko kër ga, ndax Lat Joor, Amir Lat Joor moo doon jox way juróom ba dund ba. Booba ca sàmm ga tax na ba du ca jëfandikoo. Ni ko mag ñi waxee, mu naan maam Cerno Ibrahima demal, Ibrahima Faati demal waanel ma ci kër yi nga xam ne Lat Joor du leen jox ab dund, te booy ñëw nanga muur ndab li ba coolay kër yi nga xam ne Lat Joor den jox ab dund du ko laal. Kon nga am alal ju lew ju teey li ci dimbale koo xamante ne sam kem la, moo xam ne man naa am loola ñu wax saatul yedd la.
Alal jooju yomb ko nga jox ko ci ndax mu mën koo dimbali ko ci ak jaamu. Suñ bi nag ne alal beneen alal bi nga xam ne agsi na ci sa loxo